Xamante ne mooy làmb ji, mu mel ni Reug Reug ak Sa Thiès dañoo tëgg seen làmb. Ana ban analyse ngay def ci boobule diggante?
Ah, kii sama doom la. Ba xanaa war ngaa dégg ne Sa Thiès man nan ko tuddee woon ku ñuy wax Baye Mandiaye bu nekk école de lutte Balla Gaye, moom moo ko yàq. Moo ñëw ne ma kii xamul dara, rakku Balla Gaye la, munul bëre, daanu rek la nekkee ci école ba. Moom Baye Mandiaye moom wax loolu. Commissaire a ngi taxaw, Lamine Golo ngi taxaw, ñëpp ngi taxaw. Ma ne ko ah, mu ne ma déedéet, Balla Gaye daa bëgg mu génn rek, da koy wutal tur, moo tax mu ne ko jëlal Mbay Ngoone numéro 2. Fekk Balla Gaye ñëw ne ma sama rakk ji yow laa koy tuddee ndax damaa bëgg mu génn. Bi ma Baye Mandiaye waxee loolu, ma ne ah, man nag bugguma mbër muy daanu. Ma am keneen ku ma jëloon, génn na àdduna sax, Mbay Ngoone numéro 2. Ba ma ko jëlee, Yàlla def tamit la ma ca yaakaaroon, xëy na sunu borom moo ko doxalee noona. Mais Sa Thiès moom Mbay Ngoone numéro 2 la waroon a tudd moom, waaw, moom la waroon tudd. Ba xam nga ne kon kooku bëgg na ma, am na ci man affection. Kii di Reug Reug, Modou Kan moo jur baayam. Modou Kan bëre na ak Abdourahmane Ndiaye Falang. Njaati moo jur ndeyam, mooy Papa Ndiaye Njaati. Ñoo bokk benn koñ, mu nga Caaroy Géej, di sama doom. Ñoom ñaar ñëpp ma jur leen. Maa jur Reug Reug, maa jur Sa Thiès. Wallahi amu ci kenn ku may wax lu ñaaw wala ku may teg lu ñaaw wala may analyser. Ñaari combat ngi nii yoo xam ne su demee ba ñëw, jaral na ma ma génn dem Touba ci sama kër sëriñ. Muy combat Boy Niang ak Balla Gaye, di combat Sa Thiès ak Reug Reug. Du ma ci analyser, du ma ci wax, du ma ci dugg, sama yoon nekku ci. Ndox su tuuti set na ma ci, ndax ni ma mel ak Balla Gaye ak ni ma mel ak Boy Niang, ndax Boy Niang baayam moom mooy dëggal dëggal ko xam-xam Mansour Diop. Mansour Diop Pikine la dëkk, man Pikine laa dëkk, Pikine laa dëkk. Mu xam ma lool. Layit bu xees, layit bu ñuul, Samba Diagne sama mag, Papay Kuli Fay numéro 2, Pape Fall Timili, ñëpp, Idda Fall, Bourkhane Wade, benn kutumbal nan doon te Bourkhane Wade, il fait partie des anciens élèves de l'école 2, ñoo bokk benn panel te moom moo yor Boy Niang. Sa Thiès ni ma mel ak moom, mel ko ak famille ba, mel ko ak Balla Gaye, kooku moo tax combat boobu sama yoon du ci nekk.
Mu mel ne ni nga sa diggante ak Sa Thiès moo gën a rattax sa diggante ak Reug Reug, malgré ne Reug Reug nga dëkkal.
Waaw, ba kat moo la wax loolu? Wax na dëgg, dëgg la.
La moo waral loolu nag?
Saa yu ma tasee ak kees dinaa kii, saa yu ma tasee ak Sa Thiès dinaa lekk 5000em.
Kon xaalis moo tax seen diggante gën a rattax.
Ba tey su la neexee, waaye ba may defal loolu boobu sëggagul. Ma ne ba tey su la neexee, xel moom fu ko neex lay dem. Nga ne kon xaalis moom moo kii moo waral loolu. Mais la ba tey su la neexee, mais ba loolu di am, Sa Thiès ba may defal loola, ba may defal loola, booba fajul dara, boobu bëreegul ak Paul. Paul mooy nekko réel, boobu bëreegul ak Paul. Wallahi man maa jur Reug Reug. Su ma ko mësee lekkal juróomi dërëm, Yàlla bu ma gisee ak borom Tuubaa Mbàkke yomal xayam. Wallahi wa taalaahi, maa ngi nii yéen ñëpp seen kanam. Gune gi nag nee na kon xaalis sa tax, waaye xam ngeen ne ba may xam Sa Thiès booba sëggagul bëre. Wallaay booba sëggagul. Fu mu ma gisee dina daw daal di ngëpp boxoñ 5000. Barke borom Tuubaa, lu gàtt gàtt ne ma am ma bàyyi kooku.
Waxuma la nga bàyyi ko, mais dafa mel ni cër bi la bàyyi ma ñoon jox kon Reug Reug joxula ko, foofu laa bëgg a wax.
Bokkunu. Reug Reug bëgg naa ko, maa ngi koy ñaanal jàmm, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla bu ko daara dal, Yàlla bu ko daara wokk, ndax ay baayam sama ay xarit nanu, ay ndeyam, maamam njaati sama xarit la. Waaye Baye Mandione ci boppam, il est hors pair, bokkunu. Baye Mandione sama jarbaata, Ablaye Diouf Fall moo ko jur, Serigne Ablaye Diouf Fall. Rakkam yooyu mu bokkal benn baay, ñoom Modou Fall ak ñoom Maane ak ndem si Yàlla sa mantulaay, seen ndey ji nga xam ne moom moo leen jur ci boppam, Yàlla na ko sunu borom yërëm ci barka borom Tuubaa, muy ndey Koddu, sama mag la, ñoo bokk baay.
Baye Mandione day ngemb may toog, fanaan nanu ba tey, fanaan ci néeg, fanaan tëdd. Léegi bu nekk ci yaramu Baye Mandione xam naa ko. Waaw, Rëg-rëg suy ngemb du ma toog.
Ñi jël ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, mu mel ne dafa jógee bëri ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye.